Salaam sama gaay yi, bëgg naa leen si loo leen nekk, ñu ngi ci jàmm. Dal leen jàmm seen chaîne Omar Perso. Te day ñëwoon na wax leen ay quelques paramètres sur YouTube yoo xam ne bi nga activé dañ leen amal njëriñ. Dañuy njëkkee ci comme yow mi seetaan vidéo, xam nga vidéo boo ko tegee nii di ko seetaan, booy avancé wala ngay reculer, day par défaut 10 secondes lay daw. Comme boo defee nii, gis nga man sama bos maa ko def 5 secondes, mais par défaut 10 secondes lay nekk. Paramètre ba laa ñëw pour wax leen nag ngeen koy defee. Après ñu dem, da ngeen di ñëw ci 3 points yi, ci 3 points yi ma def flèche bi, moom ngeen di ñëw ngeen cliquer ko. Soo cliquer ci 3 points yi, nga laal paramètre, après nga ñëw fi ñu def paramètres généraux, ni fii nii paramètres généraux, foofu noonu, foofu ngay cliquer. Soo ko cliquer, nga ñëw fii fi ñu bind appuyer deux fois pour avancer ou reculer, muy fii nii mooy flèche bi di joxañ nii, nga cliquer ko. Soo ko cliquer mii nii, par défaut ci 10 bi lay nekk, ci 10 bi lay nekk. Man maa ko def 5 secondes. Mën nga ko régler 15, 20, 30 ba 60, mais foofu lay am. Par défaut 10 lay nekk. Xaaral ma régler ko 10 ngeen xool. Comme ma régler ko ci 10 bi. Après ñu génnaat demaat ci vidéo bi. Xam nga léegi ba mu avancé 5 secondes ngeen gisoon, léegi ba avancé gisoo par 10 secondes lay dem. Te ñu jëlaat beneen paramètre, mooy kii bi ma réglé nii sama YouTube bi. Xam nga écran bi par défaut boo duggee day blanc, mais maa ko def mu noir parce que noir bi dalay arrange yow moo nga xamante ni da ngay utiliser écran lu bari. Lii ba ko bëgg régler nag, c'est simple, dangay ñëwaat ba tey ci 3 points yi, mooy fi flèche bay joxañ ni, 3 points yi moom ngay cliquer. Soo ko cliquer, nga ñëwaat fii ci paramètre, mooy rëdd bi fi mu am nii, paramètre, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, nga ñëwaat fi ñu bind paramètres généraux, mooy bii nii ci kaw flèche bi di joxañ nii, bii nga cliquer ko. Soo ko cliquer, après fii ngay activé fii nii, bii nii nga activé nii moom mooy tax mu ñuul. Boo ko désactivé day blanc. Xaaral ma désactivé nga xool, gisoo day blanc. Soo bëggee mu noir ba tey, dangay duggaat paramètres généraux, après nga ñëwaat fii nga activé ko. Gis nga, c'est simple. Ak yow mi nga xamante ni des fois nga dugg YouTube bëgg wàcce vidéo, nga tàpp vidéo bi, sa données baa ngi tàkk te vidéo yi nangu ñu wàcc. Comme par défaut vidéo yi nii rek lañuy mel, mooy vidéo bi ci kaw nii ni mel nii rek lay mel te sa données baa ngi tàkk. Loolu boo ko bëgg a régler, c'est simple, da ngay ñëwaat fii nii, nga ñëw ci paramètre, nga ñëw ci 3 points yi, nga cliquer ko. Soo cliquer 3 points yi, nga ñëw fii ñu bind paramètre ci kaw fii. Boo ko laale, boo ko cliquer, nga dugg, lii ngay désactiver, bii nii mooy télécharger via wifi uniquement. Bii nii fekk da nga fekk mi ngi tàkk, moom ngay fay. Fekk moom biy tàkk day tax sa vidéo yi mën nga nekk di connecté, tàpp ay vidéo pour wàcc leen, mais du wàcc. Kon gars yi, fii la ñu em ak yéen, ñu ngi leen jox dig daje ci beneen yoon ci yeneen paramètre. Gars yi, bu leen fàtte abonné, like, partager, parce que moo ñuy jàppale.